A baax a baax a baax. Parce que tamit dafa tawat, ndax feebar ku ne lay dal.
Vraiment, boo gisee ni muy waxee, bon, Voix bi nu mu changé.
Tawat. Tawat ku ne lay dal. Xëy na tamit ñu nga xam ne ñoom ñooy ay protocole am, ñoo ko war a gën a jege, gën a vigilant ci ay affaire am. Wala moom tamit président bu demee ba nga xam ne moom kat mi ngi yëg ci loo xam ne ci yaramam mënatul.
Mënatul,
Ah, dëgg Yàlla, moom président teel naa sonn de kiiraay moom.
Non, fan yi nag ngoone boo gisee.
Parti bi nu mu tudd? Kiiraay, kiiraay, kiiraay moom bu ñu ko sosee yàggul di. Kii président teel ngaa sonn nag de, waaye yal na la Yàlla suñu borom lafal cat.
Non, boo gisee Ngoo dem Touba beeg bu mu jaabanteeg ak kiiraay beeg yooyu dafa sonn.
Nga tëdd noppalu. Waaw, dafa sonn nag ak Bi ñu créé parti bi, kiiraay beeg yooyu.
Voyage yeeg yooyu.
Voyage yeeg yooyu, wax dëgg Yàlla teel naa sonn nag. Waaye sabotage yi nga xam ne Waa, kiiraay beeg yooyu, xam nga kiiraay, wax dëgg Yàlla, bi mu ko créé yàggul.
Mais kiiraay bi yow yaa ngi koy tudd ba léegi de.
Bi mu créé kiiraay, ñu woote taxawal li nga xam ne mooy parti am, wax dëgg Yàlla ñu nar a affronter nag jàmbaarloo ak Pastef. Newoon naa leen Pastef daa bëri doole. Pastef xajul ci kaw kenn, moo mën kiiraay, moo mën APR, moo mën ñëpp. Ñun Pastef ñoo mën ñëpp. Macha Allah. Mais daal lii nga xam ne moom laa gis tey ci li nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye. Ñi nga xam ne di ko challenge, di ko dagg, di ci wax yëpp, man dama part image bi rafetlu ma ko, parce que tawat, Abdou, ku nekk la mën a dal. Man mi di waxante yow fii ma toog nii sax mën naa fee toog loolu dal ma. Ma am ma soj taxum ne changement de climat bi dafay metti ak coono yi nga xam ne moom la président daj. Ba pare tamit bu dee ab président, am na ay chef protocole yoo xam ne tey bu ñu demee ba gis ne président mi ngi nekk ci benn état, day dem fu nekk. Loolu moo tax ma ne la bëgguma yenn sabotage yi ci xale yi di def, dafa rafetul. Lan moo tax ma ne rafetul? Parce que image bi fu ne lay dem. Tey bu ñu ne président du Sénégal, nekku ñun président Pastef wala président APR wala dara. Kon loolu dañ ko war a wormaal. Kon nii ñi ci defee ay vidéo di ko dagg ak di tas ak di reetaana yo, man dama pas rafetlu ma loolu. Wax dëgg Yàlla. Parce que da ngay gis à chaque fois dañ koy dagg. Ba ci bi mu doon naan ndox, peut-être wax du ñëpp ko mën, nga nekk ci wàllum communication, nga dem ba ci biir sa put woowu mu ñaan ndox ñëw ñi naan, da ngay gis après ñu koy daggaat di ci def ay yëf ak yooyu. Man loolu rafetlu ma ko. Président, lu ma bëgg daal, bu dee dafa tawat, mu tëdd, mu noppalu. Mu noppal yaramam tuuti. Parce que voyage yi bari na. Créer parti bi. Xam nga kiiraay ak yi muy àndal.
Mënoon naa ñàkk.
Non, mënoon na ñàkk. Mënoon na ñàkk ci saa su ne, parce que yaram bu yëpp ñëpp la seen yaram di sutante. Oh, machine sax dafay daw ba si yàgg mu paan. Caméra yi la même chose, muy oto ak leneen la même chose. Nit ku seen nit la. Boo demee ba nga xam ne dangaa yëg ne sa yaram dangaa tawat, da nga war a dem tëdd. Parce que ñaawal yii ñuy def, di dagg ay mbir, di def ay mbir yii nii, di ko taf ak di collègue di ci wax. Wax dëgg Yàlla, man dama part d'accord ma ci. C'est le président de tous les Sénégalais. Kon nañu bàyyi ñii ñi nga xam ne ñuy jël yenn image yi di ko taf, yenn image yi di ko dagg. Tey nag ku ci procureur autosaisir ci yow dem jëli ko, nga dégg ñu naan waaw nii laa def wala lee laa def. Parce que président da nga koy jox li nga xam ne cër bi mu moom la. Ci saa su ne ñu ngi koy masaw bu baax, parce que image bi man bi ma ko gisee, wax dëgg Yàlla rafetlu ma ko. Wax dëgg Yàlla, mais ku ci nekk tey, képp kuy wax ci mbooloo, di def wàllum communication, mën na laa dal ci saa su nekk. Waaye na taxawaat ci boppam bu baax a baax a baax. Te xam ne waaw, na taxawaat ci côté kaaraangeem, na taxawaat ci côté mystique am, te xam ne lii mu yor nii, wala fii mu taxaw nii, ñu ci bëri tey teg nañ ci bët. Te newoon naa leen, président Diomaye, Ousmane Sonko waru ko sori, mooy lumière bi koy leeral.
Pourtant bon, bi nga ko waxee ñu bari.
Billaahi wallaahi taalaahi wa barakatu, toog naa fi mu wax la, ma ne ko mooy lumière bi koy leeral. Wax naa la ne la invitation yeeg ñuy dugg paleeg di génn ak yooyu yëpp, nañu vigilant ci seen bopp bu baax a baax. Na bàyyiwaat boppam li nga xam ne mooy xelam. Te xam ne chaise bii fii mu toog nii, ñi ci teg seen bët bari na de. Te du Ousmane Sonko. Ñi ci teg seen bët wala ñoo xam ne tey dañuy def diviser pour ba pour mieux régner, pour Sonko éloigner Sonko, pour mën a jege ki nga xam ne mooy président Diomaye, pour bëgg a def seen i yëf ak seen i petite façon, seen i grand manière. Ah, bëri na de, Abdou. Moo tax président na taxawaat ci yaramam, na taxawaat ci ay mbiram ci saa su ne. Dafa am loo xam ne ay siyatin lañ, buñ la ko dugalalee, billaahi wallaahi, bu taxawaatul ci yaramam yu mel nii, yeneen dina amaat yu gën a garaaw.
Kon def def bi nga doon wax ci diggante Ba tey bàyyiwuñ ko.
Def def da cee ne. Billaahi wallaahi, def def dafee nekk. Ay mystique dafa taxaw ci moom. Te boo ko xoolee rek nga xam ne il est atteint mystiquement. Boo ko xoolee nga xam ne dañ koo jàpp ci mystique. Chaque jour moo wax leen ko, président Diomaye du nit ku bon. Président Diomaye nit ku baax la. Lu tax tànneef bi Ousmane Sonko def ko ci 4000 cadres Pastef, mu jël joxoñ ko ne kat yow mii laa joxoñ. Nga xam ne c'est pas Diomaye qui dérange.
Ousmane Sonko mooy déranger.
Dëgg la.
Ñoom bu ñu sañoon tey ñu séparer leen, bu ñu sañoon tey ñu jaxase leen. Parce que boo leen xoolee, am na yoo xam ne, Abdou, boo ko xoolee da ngay xam ne li mystique da cee bokk.
Ñu bari na bu ko Ousmane jegoon, peut-être yenn faute yi
Déggoo li ma la wax, am na ci yoo xam ne yu bari, ay tig yu bari yu doomu aadama di def. Yow xanaa xamoo nit ku ñu dugalal shayatin? Yow xanaa xamoo ne nit ku ñu dugalal jinne boo xam ne dalay manipuler ci saa su ne? Moo tax ma ne la nañ ñu taxawaat ci wàllum yaramam, na taxawaat ci boppam, na bàyyiwaat ci côté kaaraange, na ko defaat ci yaramam bu baax a baax a baax a baax.
Ci wàllum kaaraange.
Moom président Diomaye, c'est le président de tous les Sénégalais nag.
Dëgg la.
Man li may wax ci saa su ne, dama ko yéene jàmm, yéene ko salaam, mu continuer li nga xam ne mooy mandaawam ba jeexal, macha Allah. Su ko defee ñu organiser li nga xam ne mooy élection.
Élection, ouais.
Mais dafa am loo xam ne dama koy tëdd, Yàlla suñu borom di ma ko wan, ma di ko gis. Ma tëdd ba guddi, ñu wan ma ay mbir yu baree bari bari yoo xam ne du ma ci dévoiler sax, du ma toog di ko wax. Waxoon naa la ko fi lu bari, ma ne leen gis naa kuy tawat bañ koy génnee réew mi. Billahi wallaahi taalaahi, damaa toog ñu wan ma, Yàlla suñu borom wan ma, samay rawaanu ilimaan wan ma, ak ñi may wan nga xam ne lépp lu ñu ma wan dama ciy teg sama bët ci saa su nekk. Waaw, na taxaw nu mu gën a gaawee. Mu blanchir ay mbiram, bu mënee génnee juróom-ñaari nag yu weex tàll, rey ko ci sumbe jum bii, ñu saam ko, saraxel ko, saraxel boppam, saraxel ko li nga xam ne mooy réew mi. Ah, ndëpp ko président Diomaye def.
Kon président laaj na kiiraay boobu.
Billaahi wallaahi, na génn. Waaw, laaj na kiiraay boobu de. Boobu kiiraay bi ma koy jox, tubaarkàlla maasàllaa, na génnee juróom-ñaari nag yu weex tàll, président Diomaye.
Kiiraay bi loolu nga bëgg wax.
Mooy kiiraay bi, juróom-ñaari nag yu weex tàll, billaahi, ñu rey ko fii ci booru Soumbédioune bi wala ba plage yu Cap Manuel bi, billaahi wallaahi. Ñu def ko fa, saam ko, def ko ay nar, saam bu nekk 7 kilo, ñu sarax ko ay faqiir. Juróom-ñaari nag yu weex tàll mu blanchir ko. Dafa feebar de, dafa tawat. Te tawat bi ma gis man la voyante du 21e siècle, du tawatu hôpital. Billahi wallaahi, du tawatu hôpital. Ndax président Diomaye mi bu amee ndam, Sénégal am ndama. Ndax lii ñu koy def nii daf maa naqari. Parce que lan moo tax du ñu ne président kenn? Parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Na jógaat ci boppam, defaraat boppam, na jógaat ci boppam, waajalaat li nga xam ne moom mooy boppam ci saa su ne, te xam ne saay-saay yaa ngi ci kawam.
Waaw, muy président, muy musicien bi.
Muy musicien bi, muy ñëpp.
Ku nekk day bëgg a jege ci yow ba ay gàllaaj yooyu.
ba ci waa Coalition bi, parce que njiit yombul de.
La ilaha.
Billahi wallahi, moo tax newoon naa leen président Diomaye, Ousmane Sonko jege ko dafa baax loolu ci moom, ndax mooy lumière bi koy leeral. Waaw, nii bu ko defee tuuti séatini taxaw, parce que dafa ànd ak nit ñoo xam ne parfois boo àndee ak ñoom, tubaarikàlla macha Allah, ay nit lañ ñoo xam ne ay boroomi biddiw lañu, li la Yàlla suñu borom defal. Waaye seytaane bàyyi ñu ñaar ñuy ànd. Ñaata yoon lañ taxawal ci mystique? Ña wax naa la ko, waxati la ko. Dama ne la ay mystique yoo xam ne yu bëri yoo xam ne dañ ko defoon ci réew mi. Dama daan toog di tëdd di gis. May wax, di wax ci palais bi, di wax ca ginnaaw, di wax ginnaaw As Bernal ak Nangam ba ci descente bi, man lu ma yóbbu palais.
La fa xew. La ilaha illallah.
Ba wax ay mbir yu bari yoo xam ne dafa nekkoon bi Yàlla wan ma ko ci wàllum baatin. Moo ko moo tax damaa yàgg a wax ne Ousmane Sonko mooy lumière bi nga xam ne moo koy leeral.
Loolu
Na taxawaat bu baax ci wàllum mystique, na taxawaat bu baax ci wàllum kaaraange, na taxawaat bu baax président ci wàllum yaramam, te xam ne tey li ñu naan jege bu taxa doon xarit, ndox du togg jën.
Dëgg la de.
Billaahi wallaahi, bu dee jege rek moo tax a doon xarit, ndox du togg jën. Ndax place am bii mu toog tey, fii mu toog ñi ba tey, yow xanaa xamoon ne ñi fi jóge ba tey seen xel mi ngi ci.
Ah bon?
Ñi fi jóge laa la wax, ba tey seen xel mi ngi ci palais bii. Te barki de moo njaay la fi recevoir Macky Sall. Kon moo lay wan ne seen xel ak seen xalaat génnul fii ba tey. Xaayaan ku dégg séeréer. Seen xel ak seen xalaat génnul fii ci palais bi ba tey. Na taxawaat, doomi séeréer la. Na taxawaat, gëstuwaat ay maamam, na taxawaat, gëstuwaat, defaraat li nga xam ne mooy yaramam ci saa su ne, taxaw pour mën a jàmbaarloo. Na defaraat boppam, utaat kiiraay ba dëgër, war a jàkkaarloo téye kiiraay. Na taxawaat ci boppam bu baax a baax a baax, loolu laa koy ñaan. Te challenge yi nga xam ne moom la ci nit ñi di def, challenge yi nga xam ne moom la ci xale yi di def, challenge yi nga xam ne moom lañ ciy def, nañ ko bàyyi bu baax a baax a baax a baax. Na yokkaat boppam kiiraay, na yokkaat boppam li nga xam ne mooy mystique.
Mais ngoone Kiiraay parti la.
Waaw, mais kiiraay tamit, kiiraay parti la, waaye kiiraay tamit nit ku nekk da ngay yiir sa bopp. Mooy kiiraay, mooy yiir, da ngay yiir sa bopp. Na yiiraat boppam bu baax, parce que bépp bi mu taxawee kiiraay ba tey, Ah, ba mu taxaw keroog ba muy taxawal kiiraay, ca la doon naan ndox mi de. Tey tamit gisaat nga ko li, gisaat nga ko démb li ko dal. Mu nekk image boo xam ne peut-être dafa sonn. Am na lu mu yëg ci yaramam. Coono yëg na ko, yëg na li nga xam ne mooy fatiguement ci saa su ne, waaye na gën a taxawaat ci yaramam boppam bu baax a baax a baax a baax, ndax président chaise am boobu mu toog du ay caaxaan. Nañu ko joxaat li nga xam ne mooy cëram. Nañu ko joxaat li nga xam ne mooy warma. Ndax tey jii ku ci article 80 dal, wala ñu fekk la sa kër wala fekk la feneen jëli la, boobaa di nga xam ne président du ay caaxaan.
Jàppoo ni poids bi dafa équilibré woon moom ak Ousmane, ndax Ousmane bu mu ko jegee, Ousmane Sonko lañ daan wax Sonko, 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 mais tey comme ni nga ko waxee, yoonam bi mu jël, est-ce que nekkul tamit loolu des fois du bari ci moom ba yenn yi nga xamante ni nii des fois dina mën a yabal nit mu fay dem à chaque fois mooy andi li nga xamante ni des fois ñu gis ci moom loo xamante ni moom mooy fatiguement, nga jàppoon ni loolu moom moo tax?
Waaw, baax na, moom am na premier ministre comme ni Ousmane Sonko amee woon li nga xam ne mooy premier ministre.
Est-ce que benn la?
Kon tey, ah, mais du benn nag, du benn ci saa su ne, parce que Ousmane Sonko mooy li may wax ci saa su ne, biddiw Lu xew Ousmane Sonko lañ daan wax de.
Lu xew Ousmane Sonko lañ daan wax, waaw.
Moom bi mu nekkee président, Ousmane Sonko nekk premier ministre, mooy li ma la wax rek.
Comme moo nekkoon président.
Ousmane Sonko biddiw bi moom la ko Yàlla suñu borom defal. Nee naa la ba tey Ousmane Sonko nekk fi, waaye da ngay dégg ñu naan nañ ko plainte ak nañ ko wax nangam, nañ ko def nangam wala dara, déggatoo dara. Tey ñu dut ci baaraam jëmale li nga xam ne mooy président Diomaye. Kon lépp loo xam ne lu sénégalais di wax ba tey, donte mi ngi nekk président assemblée, mais ba tey lépp Ousmane Sonko lañ koy wax rek, parce que macha Allah, Yàlla suñu borom moo ko defal, te ku bokk boot bukki xaj baw la. Macha Allah, ndax Ousmane Sonko li mu mer ci réew mi la, biddiw bi la fi ko Yàlla suñu borom teg la ci saa su nekk. Kon Ousmane Sonko koo xam ne jàmbaar la boo xam ne yaakaar naa ne moom du kenn. Kenn du moom ci saa su ne.
D'accord.
Kenn du moom tam, moom kenn du kenn. Waaye lu ñuy mën a waxaat daal ci président Diomaye, ñu ngi koy mastafu bu baax a baax, te naan ay chef protocole am nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Ndax kilifa gu mel nii tey bu demee ba soj dal ko wala dara dal ko ci plateau, dañu war a couper micro yi wala ñu jege si ko ci saa su ne.
Wala caméra yi ñu pousse ko tamit boobu tamit.
Parce que Waaw, mi ngi noonu. Da nga ko war a jege, nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax, parce que lii nii, wax dëgg Yàlla, rafetul. Kon xale yi, dagg bi ñu koy dagg ak challenge yi ñu ciy teg ak yi ñu ciy teg yépp, nañ ko bàyyi, parce que c'est le président de tous les Sénégalais. Man de dama part rafetlu ma ko. Nañ ko jox li nga xam ne mooy cër, parce que nii buñ ko continuer di ko def ba procureur autosaisiru, yaakaar naa ne dañuy wax naan ay dañ leen a jàpp ak dañ leen a def nangam wala dara. Ousmane Sonko santul kenn tooñ, santul kenn ne xasal kenn, santul kenn ne saagal kenn, ndax bu dee xeex bëri histoire, tubaarkàlla macha Allah, pànk ba pangalang, Ousmane Sonko ñu gën a pànk, moo ñu gën a bëri histoire, du maye point, du maye virgule, tubaarkàlla macha Allah, te loo ko may mu yóbbu ko ngéwal. Kon bu dee xeex ak xuloo ak defante, kooku moo la ko dàq. Mais bu demee ba dajale njabootam gi ñëpp, depuis bi nga déggee ñu ne limogé nañ ko ba tey, ñëpp mu ne tey leen, dal leen, bu kenn xuloo, bu kenn xeex, bu kenn werante, ñëpp nañu toog focus suñu liggéey. Ah, te ku nekk gis nga ni mu jàmbaar la woog Macky Sall, woote combat mortel, gatsa gatsa bi, Rayante tey ba yëkkati fi Macky Sall ba jële ko fi, te mook Jomaay mi ñoo àndoon, moo fal Jomaay.
gatsa.
Ah, léegi mu jékki-jékki séparation am na, mu ne toog leen, muñ leen, xeexloo ma kenn, xuloo ma kenn. Kanaa wax dëgg Yàlla, xaayaan ku dégg séeréer nag, xanaa ku ci nekk war a mën a lem sa genn toog ci te bàyyi tooñ bi, di bàyyi tafaate beeg xasta beeg saaga yëpp. Billaahi wallaahi, bu ñu ko arrêté wul, xam nga fu mu toll nii yàggul dara, amoon na ay arrestation yu taxaw.
Waxoon nga mooy woon ni janvier bu ñu deful ndànk arrestation
Waxoon naa la ko fii ba janvier, dama cee gis arrestation patriote yu bari.
Oh.
Billaahi wallaahi. Nee naa leen nañu maytu.
Kon nañ def ndànk.
Nañu def très attention.
D'accord.
Billaahi wallaahi, nañu def très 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 attention. Bu ma la ko waxee ba tey, nee naa la fii ba jàpp janvier, soo maytul arrestation dina bari. Nañu maytu bu baax a baax. Maytoo tooñ, te xam ne na président mbubb mi mu sol, tubaarkàlla macha Allah, kenn solu ko ci réew mi. Te président dafa am loo xam ne ñoo koy superviser, di ko xoolal ay mbiram. Du président Diomaye mooy xool naan kee xas na ma, wala mooy xool naan kee taf na ma wala dara. Parce que procureur dafa am ay articles yu nga xam ne daf koy protéger. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te bu beneen yoonantee tamit, ay chef protocole am dañu bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy président. Jege ko loolu ci saa su nekk. Te moom it bu dee dafa tawatati, wax dëgg Yàlla, mu xaar ba mu tane, ba wér péng, doo da génn def li nga xam ne moom mooy ay discours am ci saa su nekk. Wax dëgg Yàlla, lii moom nekk na loo xam ne ñëpp dañ koy naqarlu, parce que mën na ma dal man fi ma toog ni sëgg ci micro bi, Abdou, mën na ma dal, mën naa jékki-jékki soj arrivé ma, mën naa jékki-jékki yeneen ak yeneen arrivé ma, macha Allah. Te xam nga ne soj bi dafa bari, ndax li nga xam ne mooy changement de climat bi la ci saa su ne. Waaye nañu bàyyiwaat xel te nga xam ne c'est le président de tous les Sénégalais. Tey boo ko ñaawalee wala nga xas ko wala Def ko dara, defoo ko kenn, ndax lii ñuy def nii, Ousmane Sonko sax santu leen ko te gënalu ko ci saa su nekk, parce que saboté woo kenn, parce que da ngaa saboté sa président de la République, te loolu du yoon. Nañu bàyyi yenn caaxaan yi ñuy def ci saa su ne. Ousmane Sonko sant ko kenn, ndax koo xoolee lii sa président mu dal ko, da nga ko war a yërëm.
Vraiment.
Da nga ko war a yërëm. Dafa am benn yërmande boo xam ne dafa war a dégager ci yow, mais di ci taf, di reetaan ak di kexe kexe di ak yooyu, wax dëgg Yàlla, nañu ko bàyyi te jox ko li nga xam ne mooy cër ci saa su nekk. Yàlla nag mooy fale, waaye fal bi muy fayal da koy jaaral ci loxo doomu aadama. Fal bi mu falu, Yàlla ci loxo Ousmane Sonko la ko jaarale, te bu jeexee tamit day jeex. Keneen ki nga xam ne moom la fi Yàlla falit dafay jaar, mu jaarale ko ci Sénégalais wala mu jaarale ko ci loxo keneen. Ñu bàyyi li nga xam ne mooy sabotage yi, bàyyi yenn wax yi nga xam ne wax dëgg Yàlla tegginewul, ñu jox ko li nga xam ne mooy cëru président, comme ni nga xam ne Ousmane Sonko ni mu ko defee. Bi mu génnee ba tey, mi ngi focus ci njaayum kartam, mi ngi focus tubaarkàlla macha Allah ci liggéeyam, mi ngi focus ci président assemblée, am fulla, am fayda, am personnalité nag. Déggoo ko ci wax dara. Patriote day am fulla, patriote day am fayda, day am xoole. Ñoom Njaay Touba li leen dal, mais dafa ñaaw. Mais boo ko tuddul yow, diw loo ko yéene, kee loo ko yéene, kële loo ko yéene, mais xaayaan ku dégg séeréer. Nañu bàyyi yooyu, nañu focus ci Ousmane Sonko, nañu focus ci liggéeyu sëriñ bi, am fulla, am fayda, am personnalité. Nga toog ci plateau, liggéey sa liggéey ci fulla ak jom, nga dem ñibbi, te bàyyi yenn tappale yi, bàyyi yenn gaaru waale yi, bàyyi yenn ay mbir yi ngay def noonu yëpp. Ousmane Sonko sant ko kenn. Yi ñuy dal ci kaw patriote yi, dañoo mën a tooñ ak dañuy saboteek dañuy saaga. Ousmane Sonko sant ko kenn, ndax tey jii kuñ ci jàpp tamit dina la seeti.